Les gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, man daal njëkke yi ñoo ma jaaxal. Njëkke yi da ngeen di sëy seen ab sëy, tas sëy ba ñëw ca biir kër ga nag, seen jabaru càmmeñ yi ngeen di ruutaale. Aby Ndour, yow laay wax. Abi bi ngay doog a génn, yaa ngi ñuul kuk naan jigéen leeraayu góor jigéen. Abi, yemal ci sa woy yi. Yow, famille Iliman Ndour bi yépp yaa ci gën a ñaaw, ñu nangul la ko. Nga ñëw imposé ñu sa bopp di woy, dëgg la, say parole neex na, ñu nangul la ko. Habitant yi bëri nga wax, bu dul ca politicien ya, yaa nga ci sa jabaru càmmen yi. Yow, joyeux anniversaire, happy birthday to you, longue vie, santé, prospérité. Lu ci jar gaaruwaale? Ah, nga naan ñeneen ay demoo dikkoog, yaa ngi toog suñu wet ak ah Buuba Nduur, yow la nopp. Abi, bàyyil gaaruwaale. Yow yàqati mu laanaa ki ngay gërëm bu meloon ni yow kon kenn du ko gërëm di. Ki ngay gërëm bu meloon ni yow, ndax yow dañ laa takk say jiwoo, nga toog ca biir kër ga ak say doom di ruutaale. Melal ni Ngoone Nduur mi ngi def mu raayam bu sell, jënd ci patak Youssou Ndour gi, boolewul daraa ki wax, boole patak organiser jàppa njaamuram di def poti gàlle. Abi, yemal ci sa woy yi. Dama laa bëgg, bëgguma laa wax lu la naqari. Yow mënoo ñuuloon fi kuk temps yi nga diw sa xeesal ba leer, lu waay wax nga dugg ca. Yaa ngi ca politicien ya, ñu ne noonu nga nekk sa jabaru càmmeñ ñi, mayoo leen jàmm. Xaw ma nag koy gaari waa, ndax Viviane moom bokku ca moom, ndax Viviane moom génn na si yéen, moom mu ngay woy muy neex, muy gagné ay prix di indi. Xaw ma nag ay de champagne ngay gaaruwaale, xaw ma koy gaaruwaale si ñoom, waaye yaa ngi tooñ, mun ngaa tooñ. Abi, ñaaw nga, seen famille bi yaa ci gën a ñaaw, nangul nañ la ko. Dangaa ñuuloon kuk ba ngay woy jigéen leeraayu góor. Démb la mel ni tey nga xeesal leer, lu waay wax nga dugg ca. Mon ngaa tooñ, mon a jaxase, saytaane, fimiste, rambaaj. Boo nekkul ca politicien ya, yaa nga ci sa jabaru càmmeñ yi. Bàyyil ñi ngay gaaruwaale. Say jabaru càmmeñ munoo wax a wax a wax ba ñu jóge ca kër ga, ndax say càmmeñ dañ leen a nopp ba mu jeex. Fa ñu teye sa mag yi muy neex, ñoom rek a ka xam. Bu naqari woon fañ leen di jàpp, bu naqari woon xoola kon fasa nañ leen ñu dem. Bay jàmbur yi ñu sëy. Yow sëyoo, bàyyi woo. Yow ñu ngi la takk, nga ñëw ci kër gi toog, sëy ji woo ca kër ga, nga toog di ko rukk rek, nar kaa rukk ba mu mokk. Dina ci patak yu sundur gi. Abi, kenn xamee wu la woon ay wax, ay woy lañ la xamee woon, ay thème, ay texte. Loo ci bëgg a boole saytaan ak fimiste ak rambaaj? Joyeux anniversaire ni mu yombee. Joyeux anniversaire, happy birthday to you. Dundal 100 ans sans ordonnance, sans l'hôpital, nga dund ba sa njaboot gi di la weer, di la weeri. Loolu daan nga ne munoo cee yem, waaye nga génn di gaaruwaale. Yow kay suñu jabaru càmmiñ gi léegi kay moom, ah, Buuba da laa nopp. Kan la jëkkëram nobul? Kan la fi jëkkëram nobul? Kan moo sëyul? Kan mooy taxawaalu? Abi, wax ji ñaaw na, wannaatal wax ji. Balaa ngaa génnati di wax nag, na nga jàkkaarloog seetu ba xool sa bopp ne man mii kat, bañ ma takkee ba tey maa ngi sama kër mag yi, bougé wu ma 4 centimètre. Yow sa kër mag nga nekk, xaw ma sa kër yaay, sëy ji woo tamit. Bàyyi nit ñi ñu sëy seen ab sëy. Abi, nit ñi dañ laa bëgg parce que li ngay woy neex na, am nga ay tam, am ay texte, waaye danga caa yemul. Boo jugee ca politicien ya, yaa ngi ci sa jabaru càmmeñ yi di ko rukk rek di raataale muy dem. Foo ko teg? Yéen ñëpp laay wax nag, yéen ñi nekk seen jabaru càmmeñ yi, sëy jiwu leen. Fu ngeen sëyi divorcé, buub seen ak njaboot ñëw toog ci kër gi, saytaane, fumiste, rambaaj di jaxase. Aby Ndour laay waxal, waaye yéen ñëpp laa ci maasaale, maas naa nuun gi, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Yéen ñi ngeen xam ne da ngeen sëy ji ñëw gàddu seeni doom, bu ngeen baaxoon mën a sëy seen ab sëy, ngeen toog ca, toogu leen ca, amu leen lu ngeen di waxal nit. Bu nit ñi wax meloon ni yéen tey, ngërëm du am. Booy gërëm da ngay maas nuun gi, boo munta maas nuun gi nga yem ci joyeux anniversaire, happy birthday, longue vie, santé, prospérité. Waaye loo ciy gaaruwaale? Lan ngay gaaruwaale ak di wax ay nit lu naka su dul noonu? Ah, naan doxiwulee nag, yéen a ngi yem suñu pegg ak yow de. Buuba Nduur bëgg na la. Kan la jëkkëram nobul? Ah, sa jabaru càmmeñ yooyu fi ñu teye, fi leen seen jabar yi teye, xam nañ ko. Bu neexul woon nag, xoola Yor seen nunux nanax, kon divorcé nañ bu yàgg. Bàyyil jàmbur yi ngay gaaruwaal. Abi, bugguma laa wax lu la naqari. Nee naa la famille Iliman Ndour yëpp ni Ndour beeg Ndey Soxna Ndour, yaa ci gën a ñaaw. Dangaa ñaaw ba wàññi denc. Man rek nga dàq, ndax man moom damaa ñaaw, nangu sama ñaawaay, amul problème. Yow bi nga xeesalee rek la la nit ñi mën a xool tamit. Abi, nii ngeen di def nag, génn wax nit ba génn nit keneen ka génn tontu leen, wax leen aw jonkoloor, ngeen génn naa nit ka daa réew ak la mu ma wax ak la mu dugg fii, la mu génn fii. Boo yemoon ci fecc ak baara mbay saay, kenn du gën di la tontu. Bàyyil ñi ngay gaaruwaale. Abi, mën ngaa gaaruwaale. Boo yemoon ci fecc ak baara mbay saay, kenn du gën di la tontu. Bàyyil ñi ngay gaaruwaale. Abi, mën ngaa gaaruwaale, munoo anniversaire bu ñëw nga bëgg rek rukk kër ga ba mu mokk. Kër ga nag boo ko rukkee ba mu mokk, ñu gis ko ci internet bi, ñun ñu gënaat rek tontu la. Ndax ñi ngay waxal nag xëy na dañoo munta wax wala amuñu ku leen waxal. Bàyyi leen tooñ. Abi, bàyyil tooñ, mon ngaa tooñ. Man yow yaa xayti mu laa naa sax, man xaw ma sa mon tooñ jeeg sa bëri histoire gi foo ko jële. Yow Youssou Ndour du wax, Buuba Ndour bu dul jàkkaarloo kenn du ko dégg. Ah, Ngoone Ndour moom mu nga ca Petit Gallé ba muuru muuraayam bu sell, kenn déggu leen. Yow daal nga ne famille bi yow yaa ci bëri histoire daal, di génn rek di wax ak di tooñ. E ala kama sa ala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen jànka yi, yéen laay wax, yéen jànka yi min na daan na doole yiy liggéey ci biir kër yi, bu leen nit fayatee ab xaalisam, dee leen ko defal ba mu set luqati. Waaye nit dalay fay xaalisam dem liggéeyi, nga ñëw patam patamee kër ga, gat lu set du ngeen ko liggéey, salte ngeen, tilim, forox. Ku la fay xaalisam nga ñëw jël morso fobeere di fobeere ay tànk, wala nga jël bale raataale raataale pare ca, du ngeen bomb, du ngeen raxas. Yéen laay waxal, yéen min na daan doole, bugguma leen wax lu leen metti ndax sama ay mbokk ngeen. Dee leen liggéey liggéey bu set, tey raxasal nit ñi seen kër yi ba mu set. Mboot yeeg kaña yeeg jinax yeeg yépp yéen a ko yóbbu ci kër gi, ci biir kër yi, ndax nit ñi amatuñu jotu liggéey. Dangay xëy dem liggéey, bàyyi sa jànq sa biir kër, mu war laa liggéeyal liggéey bu set, du ko def. Patam patamee kër ga, liggéeyal la liggéey boo xam ne da lay yokk ay mbootaki janaxaki ay sax ci biir kër yi. Bàyyi leen loolu. Xaalis buñ la ko fayee daa war a lew, waaye ñu fay la xaalis, kala fay xaalisam ñëw xolam tàng bay bëgga dee, xaalis boobu boo ko lekkee lewul. Bàyyi leen seen jikko yi ngeen yore. Yéen ñi ngeen xam ne nag da ngeen di bëgg nit ba ñu ne moom ngeen bëgg, ngeen soppeeku waat changé. Man de du ma ne Wally Seck laa bëgg ba ñëpp xam ne Wally Seck laa bëgg, ma génn di ko yekk njaajaan njaay ak mbelegaan. Man bugguma kenn ku dul Mar Yacine may sa biige Mar Yacine Mar, di ko ñaanal disque d'or bi ñëw ci Sénégal, ñun ñëpp ñu feete ko nag. Ndax nag nit boo ko bëggee nu mu munti mel, bu la reyaloon sab taaw sax danga koy bëgg. Waaye Sénégal gii ngay gis ku ne bëgg na nit bañ ne moom la bëgg, xoola mu jékki saa rek génnaat ca ba mu set, dem di bëgg ñeneen. Seen jikko salte na, ñaaw, bon ngeen, soxor, iñaan, iñañati, seen jikko juste wul. Gis nga sama vidéo nag, xoola bere fag yàqeti mu laa naa waru ko woon a am. Yow Aby Ndour, yow laay wax, Abi, changé te soppeeku. Ñi ngay xas gënoo leen, ñi ngay gaaruwaale gënoo leen. Boo leen gënoon, kër ga ñu la takk di nga dem sëyi ji fa, say njëkk mën laa gërëm. Yow ku lay gërëm yaa xayti mu laana? Bañ la takkee ba tey yaa ngi sa kër yaay, kan moo lay gërëm? Bàyyi leen tooñ. Ah, doy na waar.